Mbokk yi, ba tey di wéyal liggéey bi nga xamante ne ñu ngi koy amal ginnaaw bu ko ba ndigal li jógee ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha Al Bachir, mu di bis woote bisub xasida ak alxuraan. Tey nag ñu nekk fi nga xamante ne mooy baas bi nga xamante ne Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Souhaïbou di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wér. Foofu la nekk fii ci penku jumaa ji. Ñu fekk fi mbooloo mi, macha Allah, takku loolu wuyu si, waaye tamit di dundal ndigal li comme ni ko sëriñ bi bëggee, mu di jàng alxuraan, jàng xasida ak sikkar. Tey nag ñu toog ak ki nga xamante ne mooy Serigne Abdou Lahad Touré, mu nekk kenn koo xamante ne ràññee nañ ko ci xasida yi. Ñu gis ni moom tamit bokk na ci ñi nga xamante ne yëkkati nañ ay xasida fii ci baas bi. Ginnaaw ba ñu ko nuyoo rek, daal di koy jaar, daal di koy bàyyi rek mu wax ñu naka la dundee li nga xamante ne mooy ndigal li ak ni ko murid yi toppee. Sëriñ Abdou Lahad, ñu ngi lay jaar bu baax, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay. Ñu gis ne tey ñëpp daal dinañ teew fii ci jumaa ji, rawatina fii ci penku bi, baas bi nga xamante ne Serigne Amsatou Mbacke moo ko jiite ngir dundal fi li nga xamante ne mooy ndigal li, mu di jàng alxuraan ak jàng xasida. Taxawaayu murid yi ak yéen, naka ngeen ko dundee?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Am naa lu ma def lu may bayit yi nga ma fekk ci ma waay bu rek ma tàmbalee fi. Fii ka unaadi kullal bilaadi li sil xibaadi bañal ximaay la sëriñ bi waxan. Woo naa réew yëpp jëme leen ci borom jaam yi, moom mi nga xam ne mooy tabax kër yëpp. Xasida gi mu ko waxee woon nag, looloo waral sëriñ bi woote waat di yeesal woote sëriñ ba rek. Xasida yi nag mooy li nga xam ne nii moom la sëriñ bi bàyyi, moo doon ay tànkam. Ku ca jaar yaa ngi ci métier moo xam ne moom la sëriñ bi métier woon, ndax amul ci jamono loola waaye mën a wan ni la lii sëriñ bee ko fi lu dul def lu dul xasida yi. Jumaa ji la fi def lu kon xasida yi la fi def, ci la nekkan itam. Bu ñu ko wootee tey, sëriñ bi daa jëfandikoo fii ka maxawtu maa xat janaytu fii ka taxaytu xayra na maay. Ci yow yonent bi la Yàlla fare lépp lu ma tooñan, waaye ci laay sàkkoo avancement. Avancement la sëriñ bi bëggal ñëpp. Daaw ba mu ko wootee taran na lool, lépp jeex. Mu woote waat ren, bi mu daataan ñëw réew mépp tooy. Kon nun ñi fi ne ñëpp dañuy xam ni kon am na nu ndimbalul saayir ak lu baatin, te xasida yi nu ko may te moo nu ko may ba ëllëgee. Xanaa bu nu jógee fii daal, kenn ku ne laxasaayuwaat jaaraat ci yoon wii, te leen jeneen wax judul ji nga moytu ko. Wasalaam.
Ndeysaan, ñu gis ni bi mooy ñaareelu édition bi. Daaw Cheikh Mahamadou Mountakha daal di koy woote, macha Allah, mbooloo mi bàyyi ko fu nekk ñëw. Ren mu woote ko, waaye mu nekk une semaine avant ñu di ko jàng ba tey mu nekk bis bi nga xamante ne ci lañ ko war a tëj. Ñu gis mbooloo mi ni mu baree tey, boo ci doon jàngat ci taxawaay bi ak murit yi ni ñu jëfee ndigal li.
Waaw, loolu lépp day wane rëyaayu màggal gi, ndax man sëñ Abdou mi newoon naa ko du ma wax ci lu dul màggal, waaye ginnaaw lii wàccaayu màggal la, rëyaayu màggal gi la sëriñ bi wane. Lii màggal rek lay am fii. Sëriñ bi nag léegi bëgg maanaam noonee ñu dund màggal ga, ñuy dund màggal di wéy rek. Man ne ma ko baaxoo dunde la sëñ Muntaxa bëgg ñëpp di ko ne dunde. Bu ñëw lu ñëwate day gën a rëy. Sëriñ bi lu mu woote day mel ni nit ko taxaw. Soo déwénee buy woote waat na dàll yi na ay dàllam toll ci moom, ne la bisub daaw bay toll ci moom, bis bu lu ñëw ëpp. Waaw, sëriñ Bay Jaxate nag daa waxaan, xam nga sëriñ bi Tuuba la tudde àjjana. Guddee ki bëccëg lu ñëw jag noor akum nawet, lu dikk dàq moroomam, nii la àjjana mel.
Ba tey di wéyal liggéey bi ak kenn ku bokk ci jëwrinu ahlu xasida, ñu koy wax Serigne Khadim Thiam. Moom dootuñu leen ko présenté, doon na jàmbaar ci li nga xamante ne mooy ahlu xasida gi, rawatina ba ñuy taxawal fële ca bisub Ngaay. Ginnaaw ba mu jàllee ci lu yàggul dara, ñu fekk ko tey fii ci biir baasub Serigne Amsatou Mbacke ci wéyal ndigal li. Serigne Khadim, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di am mbégte nag fekk la fii, waaye di la laaj naka ngeen dundee li nga xamante ne mooy ndigal li Serigne bi woote, mu di jàng alxuraan ak jàng xasida ak tudd turu Yàlla fii ci penku jumaa ji ngeen fekk si Serigne Amsatou Mbacke.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Noo ngi siyaare mbokki taalibe yëpp, képp ku ñuy gis ñu ngi lay siyaar. Ndigal li nag moom nin ko dundee weesuwut maanaam am ci mbégte te ci te gën cee santaat Sëñ Tuubaa rek, gën taat Sëñ Tuubaa, ndax leer nan ni ku ñëw fii tey di nga xam ni Sëñ Muntaxa suñ borom déggal na ko. Waaw, ku ñëw fii tey rek moom xam nga loolu. Kon nag loolu dañuy sant Sëñ Tuubaa ci bi ñu fekkee ñu ànd ak moom suñu ñu ànd ak liggéey bi suñ jëwriñ ju baax ji Sëñ Amsatu Mbàkke, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Dund gi daal weesuwul sant ci Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax a baax ci njëlbeen ba ci mujj rek, loolu daal mooy dund gi.
Sëñ Xaadim, boo ñu doon nattal tolluwaay bi ginnaaw bi nga xamante ne daaw sëriñ bi woote na ko, waaye ren tamit nga gis ñi nga xamante ne noonu la ko wootee, mu woote une semaine avant ñuy jàng xasida ak alxuraan ba ci tey jii di altine ji ñu war ko clôturer ak bisu xasida bu mag bi, diggante daaw ak ren ci tolluwaay bi nga xamante ne bis bu am na ko.
Waaw, tolluwaay moom ku fi ñëw rek xam nga ni Sëñ Tuubaa tànk kanam la, amul tànk ginnaaw.
Ku fi ñëw rek xam nga ko, yaakaar naa ren ji ci la wàccaay yu gën a gàtt. Waaye nag suñ jàmbaar ji sëñ Amsatou Mbàkke bi mu koy wax dani jàmp na, waaye nañ fexe ba jàmpi ko mu mujj feeñ, nañ fexe nañ takku ba sëñ bi ni mu ko bëggee mu amee ko ni. Ku ñëw fii xam nga ni ko sëñ bi bëggee amee na ko nu koy njortam.
Ginnaaw jàngu xasida ak alxuraan gi tamit, ku dugg si tey ci baas bi gis ci berne te wax nga ko ginnaaw bi jàmp gi nga xamante ne bis bi jàmp na ko bi suñu woote, waaye ku dugg rek gis xéewal yi macha allah, Pastef bi ci mu ci murid yi àndal, rawatina jël ci seen addiya di ko ci def pour xéewal yi yëpp mën a jàppandi ci bis bi.
Waaw, loolu sëñ Tuubaa mel noonu. Sëñ Bay Jaxate dañ ni mbooleem fu ndànk ba naat nga daal gis foofale naat. Sëñ Tuubaa moom ni ko sëñ Aliou Diop waxee rek, moom lu mu bëgg rek day daal day am. Moom xamul bisub sëñ Tuubaa, xamul jamono ju naqari. Kon ku ñëw fii xéewal yi xew gis xéewal yi xam ni sëñ Tuubaa moo mel noonu. Sëñ Tuubaa moom moo mel noonu, moom lu mu soxla rek day am. Waaw, mi ngi noonu. Sant sëñ Tuubaa bu baax rek.
Jërëjëf sëñ Xaadim. Jërëjëfati Serigne Touba. Wéyalaat liggéey bi ba tey fii ci biir bâche bi nga xamante ne moo nekk ci penkub jumaa ji, Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Soy bu yàlla yàggal ko fi daal di koy jiite. Ñu fekkaat fi kenn ci jëwrin yi di Serigne Aliou Diop, nekk jëwrin ci ahlu xasida. Bu ñu tuddee ahlu xasida, bu ñu wootee lu jëm ci xasida rek, yaakaar naa bu ñu nee Serigne Aliou Diop turam ñëpp dinañ ko ràññee. Ñu fekk ko fii tey ci biir bâche moom tamit mu toog fas yéene ànd ak mbokki taalibe yi, waaye indi ko sëriñ bi di dundal li nga xamante ne mooy ndigal li di jàng alxuraan xasida. Sëriñ Aliou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di am mbégte nag bu baax a baax fekk la tey fii ci bâche bi, bàyyi la nga nuyoo. Waaye ginnaaw boo nuyoo nga wax ñu rek tolluwaayu bis bi ak dayu bi ak waa ahlu xasida naka lañ waajee bis bi ak naka lañ ko dundee tey.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Waaw, moom de xam naa bis bi de moom bisu mbégte la, bisu bànneex la, ndax am murit genn benn aajo la am ci kaw suuf, mooy xam bëggug Sëriñ Tuubaa, yàlla may ko tawfeex ak mu def ko. Te lii bëggug sëriñ bee, sëriñ bi sant na ko ba noppi kàttanul nu ban man koo def ni mu ko bëggee. Loolu nag mbégte la mu rëy rëy ci mbooleem murit yi, waaye rawatina waa ahlu xasaayit. Mu mel ne tey bëggug Sëriñ Tuubaa moo tase ci pencum Tuubaa mi, ndax sëriñ bi day moom doomu aadama yi li ñu xam ci moom ci ak bëgg weesuwul yàlla akub yonentam ak alxuraan ak Tuubaa. Ñeent yi la sëñ Tuubaa bëgg, amul juróomeel. Sëñ Tuubaa juróom yi rek la, ñeent yi rek la bëgg, amul juróomeel. Sëñ Tuubaa genn bëgg la am, mooy yàlla. La ko ñaareel mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, la ko ñetteel mooy alxuraan, waaye la ko ñeenteel mooy dëkk bi di Touba. Sëñ Touba woote fii ci Touba muy benn, woote fi njàngum alxuraan, woote fi njàngum xasaayit, woote fi turu yàlla. Njàngum xasaayit yi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, turu yàlla yi mooy yàlla. Alxuraan ji mi ngi ci biir jumaa ji. Kon lépp sëñ Touba daje na fii.